Aba numéro 1.
Waaw.
Xalaas numéro 1.
Maa ngi ziar ñëpp.
Auditeurs yi numéro 1.
Auditeurs yi, yàlla nañu am jàmm.
Ayca.
Waaw, techniciens yi, yàlla nañu am jàmm, animateurs yi, yàlla nañu am jàmm, journaliste yi, yàlla nañu am jàmm, sama xarit yi, yàlla nañu am jàmm. Ñiy déglu ñëpp, yàlla nañu am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñiy xëccoo pee gi te mënu gunoo jël pee sax, yàlla nañu am jàmm. Ñuy xëccoo nekk pee yombul nag. Ça demande beaucoup de moyens et am ay talent yu saf-sap.
Pee dafa
Waaw, beaucoup de moyens, nangoo liggéey, c'est ça.
Pee daa neex de.
Dafa neex, mais gis naa ko publier naan moom tam moo jël pay.
Kan la?
De l'autre côté. Ne ko muy waa Joni Joni.
Fa.
Moo gën na lijjanti. Ah waaw, maa ko wax, na wuy waa Joni Joni.
La yaa ngi.
Élément ju gars yi di doon liggéey Joni Joni te mu yore leen xaalis, ñëw ni fii ci rajo bi, yéen ñaan ñi yéen a ma ko teree teg, yéen ñii wa man li may wax nëbbu ma ko. Ñu bari, c'est vrai. Ne waxal yaa yéen a ma ko teree teg wala non. Élément yaa ngi fi. Njaay, waxal.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Nañ lijjanti loolu.
Tit Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ñooñu parrainage bi leen fi jëlee.
Maa ngi lay delloo siyaara ba, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Am na solo.
Njaay pe, Njaay pe gi nga jël neexu la am, da nga koo tàmm.
Am na benn waay bu ñu sàccoon jabaram démb. Ah.
Njaay, da ngaa tàmm pe.
Ban?
Njaay, soo gañee da ngay jubilé.
Baan jubilé nga.
Gis nga Lionel Messi, keroog bi ñu ko joxee Ballon d'Or.
Da koo romb rek, waaw, parce que da koo miin.
De gone yi la ko jox, ñu koy foyoo, ñoo ko indi, doom yi.
Ndeysaan, dafa miin Ballon d'Or.
Doom yi la ko jox, ñoo ko indi ci stade ba présenté ko, juste pour leen wax ne léegi yëf xale yee ci des, man weesu naa ko. Mooy comme li ngay wax nii.
Am na solo de.
Ah.
Am na solo.
Yal nañu Yàlla dimbale ba ñuy sax foofu rek. En fait sax fa sax mënu faa nekk, mais ñu yàgg fa.
Yàlla baax na.
Dem ba jël ko jox ko keneen ku ñu neex.
Amiin yaa rabbi, yàlla baax na.
Ban?
Nga ne ki ñu doon wax nga ni.
Waaw, ki ñu doon sàcc jabaram. Démb yaa ngi ko doon junj, nga ne dañoo sàccoon jabaram. Yëf yi Cees la xewe woon. Ah. Ay ca doxalal, moom la auditeurs yi di xaar de.
Waaw, kii nga xam ne moom moo di Cheikh Anta, moom ci boppam moo dajeek ñoom. Dafa am jabar, am ko takk jabar ji yóbbu ba pare di yónnee ay photo ndaw si, naan ko xaw ma bébé, xaw ma lan.
Ku mu koy yónnee?
Jëkkëroo ndaw si. Yow nga takk jabari jàmbur yóbbu.
Waaw.
Ba pare di def ay photo di yónnee jëkkëram.
Déedéet kay.
Déglul waa ji.
Man maa ngi tudd Assane Ba. Mooy dafa am suñu benn jarbaat, suñu benn rakk boo xam ne fii ci dëkk bi la nekkoon. Léegi am benn waay bu jógee côté ko Vélingara, mu ñëw fi, mu doon arrosé fii côté Xaar Yàlla, mooy côté Kër Abdou Ndoye.
Ci boori Kayar.
Boori Kayar, waaw. Xam naa comme ndaw si moom tamit fii la nekkoon ci tool yi, léeg-léeg da doon récolté, muy yóbbu foo di jaay. Xam naa fa la ñu xamante, fa la ko gis. Waaw, noonu daal affaire bi demee. Léegi nag, à notre grande surprise, ñu jékki-jékki, bon, gisatuñu ndaw si. Ñuy laajte, ñuy laajte ba ñu ne léegi xale bu góor googu moom moo ko yóbbu, takk ko comme soxna. Te d'ailleurs kooku.
Ndaw si am na jëkkër.
Am na jëkkër, ay doomam ñu ngi fii ak jëkkëram.
Am na ay doom.
Am na ay doom.
Jëkkër jaa ngi fi aussi.
Jëkkër ñu ngi fii.
Ki ko sàcc da ko yóbbu, maanaam di ko jabaroo.
Di ko jabaroo, te moom ceetal na foofu ci li ñu dégg même envoyé na.
Ceetal?
Waaw, def na ceetal ak lépp. Kii ñun d'ailleurs dem nañu gendarmerie.
Ah, dafa ceetal, envoyé photo bi ay jëkkëram.
Waaw, ci kii bi mu naan léegi kooku jabaram la, mu bind jàll plus ba égal love, ay affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne ñun xamuñ sax fu ñuy teg suñu tànk. Ci la ñu dem saisir gendarmerie bu Kayar. Ah, def nañu leen war a def, jox nañu leen photo yi, mais commandant bi tamit jàmbaar la, nee na envoyé na affaire yi fale côté Vélingara. Waaw.
Photo yi muy envoyé pour naqaral jëkkër ji la.
Ah, certainement, certainement.
Takk jabaru jàmbur ba pare di ko envoyé photo.
Waaw. Léegi nag affaire bi ñu ne léegi boobu ba léegi comme am na lenteur, ñun waxuñu dara. Ñu ne léegi nañu ñëw jooytu ci rajo yi, ñu jàppale ñu ñun ba ñu gisaat suñu doom, suñu rak, parce que mu ngi bay fii njabootam. Papa mu ngi fii jaaxle, jëkkëram mu ngi toog jaaxle, doomam ñu ngi toog jaaxle, te am na ay doom.
Ñaata bant la am?
Waaw, am na, bon, am na ay juróomi doom.
Kon da doon liggéey si fii ci Kayar.
Ndax waaw, surga bi daal moom daal fii la nekkoon. Ibrahima la tudd, Ibrahima Diallo. Waaw, moom daal moom moo def jëfin ju ñaaw ñool. Ñu bëgg nag ñu jàppale, wax dëgg Yàlla, ba ñëw xale bi ñëwaat ci biir njabootam.
Ndaw si nu mu tudd?
Moom Sala la tudd, Sala Ba.
Jëkkër ji?
Jëkkër ji, jëkkër Sala moom Aliou la tudd, Aliou Sow. Ni ñu xaw a tiital tuuti, dañu xamul dafa def ay affaire wala nangam a nangam. Parce que man mënuma comprendre Sala ak ni mu bëggee doom, mu béy fi ay doomam yu ndaw yoo xam ne ñeneen ñi 3 ans la ñu am, xam nga, béy leen fii. Man loolu daal ëlëm na suñu bopp daal.
Moo tax daal ñu ñëw di jooytu ñu jàppale ñu. Surtout nag vraiment état bi. Parce que loolu dafa ñaaw te dafa war a jóge fii. Di def ay enlèvement, di yóbbu ay jigéen, di leen utiliser ci ay affaires yoo xam ne teguwuñ ci yoon. Wax dëgg Yàlla neexuñu.
Sala moom xam ngeen jamono yi fan la nekk exactement ci Vélingara?
Ñoom d'après information yi ñu dégg, moom mu ngi xaw ma dëkk bu tudd xaw ma Linthiang xaw ma daal. Ci biir Vélingara la daal. D'ailleurs ñun am nañu numéro kii Ibrahima, am nañu numéro Sala, boo leen wooyee dañuy jël. Dañuy jël. Mun nag dem nañu fi ñu war a dem. Léegi lii moo ñu mujjee woon comme dernière cartouche dem ci rajo yi. Parce que dem nañu gendarmerie. Def nañu suñu déclaration, yóbbu nañu photo yi, yóbbu nañu numéro waa ji ak numéro ndaw si. Mais man barki dem ba ma mujjee woo commandant, dafa ma ne ñoom envoyé nañu, léegi dañuy déglu ñooñu.
Ndaw soosu Sala, yéen a ngi koy dégg ci téléphone?
Ñu ngi koy dégg, boo ko woowee day jël. Day jël téléphone. Ki nga xam ne nee ne jëkkëram noonu tamit boo ko wooyee day jël téléphone. Moom nëbbatuwul. Xanaa kay ñun ñoo amul moyen pour déplacer wu dem ba Kolda di wër.
Mais nëbbatuwul nag carrément ne jabaru jàmbur la yóbbu.
Moom daal defe naa daal moom daal xaw ma théâtre lay def, xaw ma lan lay def, mais waa ji daal xam naa daal li muy def daal lu doy waar la. Parce que moom avant loolu sax moom mos nañ ko yóbbu gendarmerie ci affaire boobu.
Lu mel noonu.
Ci lu mel noonu. Ci Kayar. Waaw, kon yàgg na kaa def, mu ngi ñëw di ko defaat, di continuer di ko defaat. Ñun nag ñu ne léegi man ñun daa seex li ñu bëgg ci kaddu njaboot ki, ñun ñu fexe rek ba Sala ñëwaat ci ay njabootam. Ñun daal loolu la ñu bëgg.
Léegi moom bu Sala ñëwaatee dinañ ko jëlaat.
Te bu mu jàpp nit ñi dañuy théâtre, kee théâtreul di.
Déet, moom de man wax ji sax du loolu. Nee na li ñu bëgg mooy Sala ñëwaat ci ak njabootam. Ma ne leen ndax ñoom bu Sala ñëwaatee dinañ ko jël.
Ah, dinañ ko jël ndax Sala sëy na fa ba am fa njaboot.
Waaw.
Ñoom jàpp nañ ne li njar Sala nekkee tayu ko.
Mën naa nekk.
Waaw, mën naa ne. Waa ji jël na ko yóbbu ko di def ay selfie di yónnee.
Waaw déet, mais ana yoon ci mim réew?
Ah déet, ñu ngi topp yoon de.
Déet, lii kat nag moom dafa war a mën a neexal lijjanti sax.
Ah, ñoom ñu ne bu ñëwaatee ñu accepté ko kay, loolu soxlawul ñu yegg ci yoon. Moom kay ni ñëwaat rek.
Waa déet, mais jabaru jàmbur la jël.
Ah, doy na waar de.
Ñoom di pare nañ pour bu ñëwaatee ñu accueillir ko ñoom.
Yéeme na.
Wax dëgg Yàlla am na ñu baax de.
Ah, yéeme na de.
Réew mi am na dañu baax moom.
Yéeme na de.
Waaye même bu ñëwaatee sax du fa neexle. Même bu ñëwaatee sax du fa neexle.
Ah.
Am na jëf joo xam ni Ababacar boo ko xasee ba def nit.
Waaw.
Après ci maslaa rek ngeen di nekk.
Doy na waar de.
Te xam nga maslaa gu bari ci relation, xam nga lu muy jur? Àndum naa fiq. Xam nga ne kii.
Waaw.
Ak lu ko waa ji mën a def ba yóbbu ko. Ngay jabaru jàmbur bàyyi ak njaboot ginnaaw. Dem foofa def fa lu la neex. Wala def fa bokk lu ñu la def loo. Boo ñëwaatee pour ñu lay téye ci kër gi. Benn mooy duñ fàtte loolu, ñaareel ba mooy fu ñu waxee ak yow fàttali la ko.
Et yow doo nekk à l'aise.
Voilà, mi ngi noonu.
Voilà, ah, Yàlla na ko Yàlla defar rek ba mu gën a jekk. Mais daal su fekkee fa mu nekk moom tayu ko, ni gars yi jéem a dem porter plainte, jéem a xool fan la nekk pour ñu jëli ko. Su fekkee moo ko tay tamit ñu xoolaat ni ñu koy toppatooy, parce que am na ci góor ñoo xam ne tamit jigéen da leen di ñaan baat, ñu bañ ni duma la may baat, coow li ni kur, parents yi jël seen responsabilité ni tas nañ sëy ba may ko keneen mu dem yoonam. Léegi nag ka nga xam ne moom la ndaw sa bàyyi naan sama jabar lañ maye, sama jabar lañ maye, fekk 145 ans ndaw si topp na la naan la may ma sama baat. Loolu beneen cas la.
Dëgg la.
Loolu gaa yi femmes yi bari ñu ngi koy dund jamono jii. May ma sama baat, bëggatuma la. Soo leen tëddee guddi mu lay wéq. Soo nekkee ci kaw mu tëj suuf.
Nga bañ.
Nga lànk.
Nga bañ.
Man nag loolu wax ma góor ñi maa la noboon, nobatuma la, waay waay nee ko demal.
Ban nit sax dafa warul xaar bay maa la noboon nobatuma la, signe rek, ay signe bu commencé am rek. War ngaa xam ne li lii raam te ñag wala jëm nga teel ko dakkal.
Kii nobul. Njur mu bees mi jekk bay bëgg a dee.
Ah.
Ba seen xel nekkul ci ma wax ci divorce yi.
Ah.
Ñan?
Yéen ba seen xel nekku ci.
Ci?
Pour man ma wax ci.
Ah non, ah doo ci ŋàng.
Baax na, baax na.
Da nga ci dul ŋàng.
Baax na.
Bee laa naroon a njëkki sax, waaye déglul bii. Yoxosu naa leen.
Dafa am benn cri de cœur rek bu may def man. Man dafa am benn affaire boo xam ne dama ko seetlu Sénégal. Chaque jour ñu ne jigéen ñi toog célibataires yi, célibataires yu jigéen ñi dañoo bëri Sénégal, dafa bëri trop trop trop. Xam nga lu tax célibataires yu jigéen ñi bëri Sénégal? Man boo constat bi ma def seetlu ko, ñi nga xamante ne ñoo mën a takk ñaari jabar yëpp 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 defuñu ko. Commencé ko ci kaw, ca kaw laa wax de, ba ci suuf. Ku am dégg-dégg na xam na la may wax, ca kaw ba ci suuf kenn takku ci ñaare, te pourtant mën ngeen ko de.
Yéen ñooñu yéenay pee groupe googu toog noonu di def xalaas, commencé ci Mouhamed Ndiaye, taaliba Serigne Saliou boobu nga xamante ne man fii laa ko def ndax la muy revue de presse neex. Ndoyu baan nga xamante ne fii laa ko def ndax waxkatu dëgg la. Abba nag moom man daf may faj. Ngeen ni yéen doo leen takk ñaareel, commencé ci seen directeur ak ka ca topp, ka ca topp ba ka ca toppati. Yéen lu tax doo leen takk ñaareel? Te ngeen ni ay jullit ngeen, Serigne Touba ngeen yaakaar, ku ci nekk yem ci benn. Ah, ba pare di julleek di woor naan ay jullit ngeen. Dama ne takk leen xale yu jigéen yi, ngeen bàyyi seen ragal gi ngeen nekkee. Ku nekk naan benn jabar laa signé, benn jabar laa signé, wala ñeent laa jabar laa ci ñeent laa signé, waaye ci benn laa yem. Takk leen xale yi, la ko commencé ci kaw ba ci suuf. Takk leen xale yi, amul ministre, amul député, amul directeur société. Takk leen xale yu jigéen ñi, takk leen ñaar ba ñett, xale yi jeex. Yéen bàyyi xale yu jigéen ñi toog foofu di tumu ranke. Ñun ñoo ngi fii ci Europe di wër xaalis, di ko wër, jëkkër sax mënuñu koo gis. Doo leen takk xale jigéen wala bokk ngeen changer méthode bi, jox leen ni ñun bokk ñun ñu joxe warugar. Léegi léegi tourné leen affaire bi, bàyyi leen jigéen ñi joxe warugar. Ñun de ñun ku ñu jox ñun dem leen takki. Léegi ngeen jeex ci kàttanu Yàlla, léegi góor yëpp jeex. Takk leen xale yi, bàyyi leen di mbuba yoo jullit laa te doo leen yi ngeen di def du jëfu jullit. Takk leen ñaareel, bàyyi seen ragal gi ngeen ragal, ay jullit ngeen. Yokk leen xeet Rasulullah bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag cri de cœur boobu laa mën ci lu may wax. Wasalaam.
Xam nga Europe moom daa sedd. Europe moom sedd na sedd goo xam ni.
Man kii dama koy porter plainte.
Xel ya day dem. Man moom sant naa Yàlla ba dégguma ci sama tur.
Ah.
Mamadou Ndoye Bane la wax ne Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw, tudd na la yow tam.
Tuddul sama tur de.
Neewul Aba.
Aba noonu lan may woowee, man Babacar laa tudd. Bu ne woon Aba takkal ñaareel ba tey.
Peut-être moom kay daf ñoo yàpp sax, mais Macky Sall bi muy campagne diggeewu fi woon jabar ji jëkkër ngir gone yi jigéen yi, mosu ko fee wax.
Moom sa kaw la commencé, man loolu man.
Waaw, léegi moom kay bala mu ñuy wax na ko Macky defal bilan ba xam ñaata sëy fi takku ci régime ci nguuram ak ñaata sëy fi tekkeeku.
Ah.
Te ba pare naan ca kaw a kaw moom.
Naan ca kaw.
Waaw, moom ca kaw a kaw ci réew mi ak ca kaw a kaw ci kër gi.
Ca kaw la
Moom ca ñaari kaw a kaw la wax, te man yooyu yëpp sama yoon nekku ci.
Waaw, ca kaw Waaw, doy na waar de.
Ay Mariam mais toog jàpp ñàmburam. Nga naan ca kaw a kaw.
Waaw, ah, yow yaay tudd Mare.
Ayda mii toog jàpp ñàmburam.
Waaw.
Nga naan ca kaw a Ca kaw a kaw seen kër.
ca kaw a kaw.
ak ca kaw a kaw ci réew mi.
Madame Niass. Ma ay moom ak président assemblée.
Waaw, moom ca kaw a kaw rek. Ca kaw a kaw moom.
Mais nag wax dëgg Yàlla affaire bi saf na, mais wax na dëgg nag de.
Président nga naan ca kaw a kaw.
Mais wax na dëgg nag.
Son excellence mii.
Dëgg neexul de.
Mariam mii toog jàpp ñàmburam boolewul dara ak wax nga naan ca kaw a kaw.
Waaw. Mais nag xam c'est que dafa am ay soxna yoo xam ne soo leen amee, ah, soo leen amee waa soxna yoo xam ne bu benn nit ngay gis, mais 10 jigéen la ñuy représenté.
Ayda mee toog boolewul dara nga
C'est ça. Lu yooyu ku ko am looy takkaate keneen? Ah, yow am nga kenn boo xam kenn koo xam ne tey jii soo ko.
Ban mu ba débat bi ñu dem ci leneen.
Ah,
Non, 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 non.
Ah déedéet, non, non, da ngeen di Da ngeen di génn ci débat bi.
kenn du ko bàyyi. Dafa wax ay tur ba pare nee na yow.
Waaw.
Moom sax Daa romb ci baan.
Taalibe sëñ Saliou bu toll ni yow. Waaw.
Dafa def baan.
Waaw.
Romb.
Waaw.
Def ma man romb. Mais dafa escale ci yow, dafa taxaw ci yow ne.
Waaw.
Taalibe Serigne Saliou bu toll ni yow et puis booy revue de presse moom.
Waaw.
Kon kii.
Yow la taamu.
Waaw, kon kii moom bëgg na heure bu yeewoo di la gis ci wetam ngay revue de presse.
May leen ma ko, jeex na. Wax ji tëju na.
Waa ñeneen ñi nag.
Ñeneen ñan?
Xaritam yeeg.
Non déet, moom bala nga ne wàcc leen ko da nga naan wàcc leen ma.
Waaw.
Nañu ko faj ba pare soog a faji ñeneen ñi wopp. Kay yomb na moom kay aajoom faju na.
Wax léegi moom aajoom faju na.
En parlant de kii, dafa am benn auditrice bu def jëf ju rafet, xam nga passe partout tey la anniversaire.
Waaw.
Joyeux anniversaire.
Passe partout.
Mu xëy yónnee équipe bu xalaas ndékki. Équipe boo xamante ne ji.
Waaw.
Immeuble bi yëpp mën nañ cee ndékki, madame Ba moom bokku ci.
Wallaay dëgg la.
Madame Ba.
Madame Ba moom def maag moom nenn léegi.
Ah déet, moom dafa jeng madame Ba.
Non, jengul kay, daa kii wéeru magam jeng.
Madame Ba de ku ko laal. Ku ko laal man ngay laal.
Daa non daa Daa jeng ci yow.
Waaw,
Moo tax maag ban pare nañ ci Mais ñi ngi koy gërëm bu baax a baax, tur bi laa jàppul.
Bàyyi na la léegi bàyyi na la ak madame Ba. Waaw, ki ko yónnee cadeau bi.
Ndeysaan.
Toogal foofu.
Waaw, toogal foofu da kenn xamul li muy wax.
Léegi ban ñu doxal feneen.
Waaw, jànq yi.
Waaw.
Les soi-disant nga ne nu mu tudd?
Baan yéen da ngeen dul
Madame Kane.
Kane, waaw.
Madame Kane.
Madame Kane moo yónnee Passe partout man de booy bi jaaxal na ma.
Ñu koy kontaanee. Jaajëf.
Booy bi daal lim am ci cadeau anniversaire, man mii sax awuma ko.
Daa baax nag, dafa baax, daa disponible.
Waaw.
Dafa serviable et puis waaw, daa nangoo liggéey.
Waaw. Nangoo Waaw, jeex na.
Lu ne mën na ko am.
Waaw, moom kay.
Waaw. Kon yéen da ngeen dul wax kii ci li mu wax son excellence yii, son excellence gi ci kër gi ak son excellence gi ci réew mi.
Ca kaw ca
Moom tuddul kenn.
Wax ne ka ca kaw a kaw a kaw.
Waaw, ñu baleen ca kaw a kaw.
Am nga jànq sa kër?
Waaw.
Am nga.
Fait, man ay rakk laa leen jàppee, du ma nangu sax baatu jànq.
Waaw, léegi képp koo xam ne da nga am rakk ju yooyu liggéey ci kër ga, wala sa rakk ju bees ñëw di wut si liggéey, na nga vigilant.
Ah bon?
Wala nga vigilante.
Lu xew?
Yaa xam boo ci def, déglu leen.
Voilà, man maa ngi tudd Mame Fatou, maa ngi dëkk fii HLM Grand Médine. Am na benn jeune fille bu nekk diggante Parcelles jëm Jàmmalaay, HLM Grand Médine. Xam naa ne certes def na ko ñeneen, mais am na à peu près lu toll ci ay 16 ou 17 ans. Boo ko gisee ni dafa sew ba pare ni am teint noir, def ay bopp bi ay la renversé live, ay live la ko def. Boo gisee ni elle est innocente, da nga koy teg ne yaaram la, mais xale bi elle est typiquement dangereuse. Da lay ñëw bind ne Ndey Fay la tudd, Ndey Fay la joxe ne loolu la tudd. Day ñëw sa kër ne salaamaaleykum, nuyu la, voilà, jàmmalante ak yow, ne la damay bëggu liggéey. Nga ne ko jox doo ma jox sa adresse, ba nga jox ma sa pièce d'identité, mu ne la mag ma bokkal ndey bàyyi laa nekkal, moom mu ngi liggéey fa muy liggéey fa lay fanaan, mais tey nee na ma naa démarrer fu ma dem lu wut liggéey rek naa démarrer, su ma démarrer ngoon ma indi numéro téléphone ak pièce d'identité bi te see mu ñëw jox ma ko. Wax la daal ay alibi yoo xamante ni yow tu es obligé nga jël ko ndax ak innocente bu mu innocente. Voilà, nekkate def na ko nit yu bari Parcelle. Barki démb la ma ko def, ñëw fi HLM Grand Médine di fi liggéey, ñëw commencé. Man comme man j'étais pas trop sûre ne moom nit ku baax la ou pas, mais comme dafa nax sama benn dëkkandoo ne ko na ko indi, kooku da koo indi rek dem. Ma laaj xale bi, mu ne ma diw sax xam na ma, ndax diw sama buntu kër lay jaar di jaay, donc xam na ma. Loolu moo tax ma jël ko. Pour man je croyais que ne ki ko indi da koo xam, nekk te xamu si dara dara dara. Donc mu ñëw démarrer, man ma dem marché, bàyyi fi beneen sœur, kooku noonu toog. Le temps mu dugg si néeg bi rek, xale bu jigéen bi yéeg na si kaw, jël téléphone, jël suma xaalis bu xaw a takku tuuti ak sama téléphone yóbbu. Lu may gën a kii sax, alerte bu may njëkk a def mooy na ñu ngi bàyyi xel si loolu. Man sax yaakaaruma woon ni man loolu dina ma arrivé, parce que man wóoluma kenn, mais comme daal xaw ma lan la demee noonu, mais xale bi elle est dangereuse, donc na si nit ñi bàyyi xel. Mu ngi côté Jàmmalaay jëm Parcelle ba HLM Grand Médine. Boo ko laajee Ndey Fay la lay wax, nee na mu ngi dëkk en côté Brioche Dorée bu Jàmmalaay, loolu lay déclaré ne côté yooyu la dëkk, mais loolu yëpp amul. Man je sais que ne dëkkul foofu. Donc mu ngi noonu, xale bu jigéen la bu sew, am teint noir, ni léttu ay live, innocente nag, kanam gi moom daf koy yërëm tulo ba danga koy yërëm. Mu ngi noonu. Waa kay, ma bàyyi leen xel nag bu baax si kooku. Jërë ngeen jëf.
Ci jànq yi rek laay ñëwaat, ndax fii démb dafa am jànq bu ñëw liggéey si fii Tëngéej. Bi mu ñëwee fii liggéey si Tëngéej suñu biir kër, ñu bind ko waxaaleeg moom bu juboo, mu liggéey si samedi la fi njëkk a liggéey si, pare dimanche xëy siwul, mu ne yaayam moo doon fóot mu koy dimbale. Lundi démb mu xëy si fi. Bi mu fi xëy seen bi muy wàcc, daf ñoo ramassé ba ñu set wecc wecc wecc, yóbbu na fi ordinateur portable, yóbbu fi ay cheveux naturels yoo xam ne dañ ko fi doon jaay fii ci kër gi, yóbbu fi ay montre, yóbbu na daal ba xolam sedd moom jànq bi. Jànq bi nag dafa xaw a tuuti, xaw a xees, Awa la tudd, sant Sow. Aw ma nag photoom, waaye damaa bëgg comme que yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkal àdduna, nekkal fi Sénégal, parce que ñun kat waaru nañ, jaaxle nañ, te amuñu fenn pexe, amuñu fenn xalaat. Fekk la ba sa biir kër ne dama lay liggéeyal, nga am ci moom confiance, jël ko teg ko sa kër mu lay liggéeyal, boot saagam bi wàcc, jël sa bagage doo ko ci saag bi yóbbu. Loolu doy na waa trop, te jànq bi ñu def nañu ko. Man dama ko daan dégg rek ci xalaas bii, wante tey man maa ko dund. Moom nag présenté wuñ pees, joxuñu tamit adresse am bu baax, parce que man bi mu ñëwee dañoo wax, ma ne ko jox ma sa numéro téléphone, mu jox ma numéro téléphone am, bind ko. Mu ngi yor téléphone ni ci loxo, ma composé, ñu ne ma numéro bi ngay woo jafe na. Ma ne ko jafe na de, problème réseau la wala? Mu ne ma du problème réseau de, téléphone bi mu ngi nii dafa fay. Bi ma waxee téléphone bi dafa fay, ma ne ko ah, mu ne ma ndax abal ma chargeur ma chargé ko. Ma ne ko man de yoruma chargeur bu sew bi, yoruma bu sew bi de, man de beneen bi laa yor. Mu ne ma kon waaye su ma demee suñ kër ma chargé ko. Ma ne ko waa baax na, waaye booy wàcc ngoon man ak yow ñu ànd seen kër. Mu ne ma waa. Léegi mu dugg génn ñëw ne ma dafa am sama benn mag bu nekk hôpital bi, clinique Maymuna bii la nekk, dafa tëdd, dafa feebar. Ndekete ba loolu yëpp du ay dëgg. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko waa kon baax na, kon boo ko seeti jee nga seetaaleel ma ko ban léegi boo ñëwaatee ñu ànd seen kër. Waaye ndekete bopp pare na ay plan ba pare, ci la bale yëpp dem. Waaye man joxuma pees. Awa Saw daal la ma déclaré. Dafa xees, xeesul, astafurlaa, dafa xeereer, taay fil la nag. Ba mu buy wut liggéey laafa lay sol laafa.
Loolu leer na.
Mais non, li mu wax nii du takk. Bu ko neexee mën naa dindi laafa bi, bu demee feneen def perruque, après bu demaatee feneen léttu.
Jëndi ne ñu bari ñu ma yónnee message naan damaa tàppet.
Vraiment.
Am na ay Pape Diène Ndiaye ak ñëpp ak may envoyé SMS naan gars yi bu kenn forcé kenn mu takk, mais message bi may lire nii, message yu madame Bala.
vraiment. Non.
Palais de l'immobilier. Ñee ne ma Aba. Waxal Mamadou Ndoye Bane. Bëgg naa ko ba amul fu mu yem. Waxal Mamadou Mohamed Ndiaye. Moom ni ma ko bëggee sax dafa ëpp. Yéen ñëpp samay frère ngeen, mais yow dama laa yërëm parce que da ngaa dër.